Tey jëlee ci alxames bi, yëglekaay lan la ñu xëyee? Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur xëy ci njiitu réew mi Macky Sall, tukki ba muy amal ca New York ngir participer ca Assemblée générale bu Nations Unies. Ay manifestation nag, rawatina doomu Sénégal ya fa nekk, daanaka ñi nga yàq xew ya. Macky, une fin chahutée, mel ni rek kon camouflé la certain rek, rawatina kon alerte bi nga xamante ni journal bi nee na am na ci image bu démocratie bu Sénégal. Ci jamono jooju, ki nga xamante ni mooy dauphin di Amadou Ba mu nga ca visite ca Tivaouane. Mel ni moom Amadou Ba kon commencé na campagne am. Journal bi def na ci taxaw seet, daal di jox tamit kaddu gi kii di Bougane Gueye Dany. Moom na gis nga ko, nee na rek dañu ay intimidation, gars yi nga xam danañ jëm a xoxotal ci jamono ji nga xamante ni mi ngi ci biir réew mi di demal campagne. Loolu mënee su ko nangu fii ci Sénégal. Journal bi ñëw na également ci identité ñaari victimes yi nga xamante ni kon ñoo yokk liste ñi ñàkk seen bakkan ci explosion gaz bu amoon ci benn famille fële ca Derklé, bu juróom benn doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Def seetlu également ci métamorphose, maanaam coppite yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci yenn acteurs yi fa ci wàllu cinéma. Gis nga ko, ay Kader Gadji, moom gis nga ko rek, nee na il est passé de 74 kilos à 90 kilos. Mais rek kon yokkute ci wàllu poids yu ni mel nemmeeku nañ ko ci ñoom. Lii ci fait divers muy arrêté sur instruction du procureur puis déféré, relâché. Toute la vérité kon ci mbiram Awa Baba Thiam, mel ni kon ay affaire audio yu ni wecceeku moom moo tax lu ni mel am na. Bi fait divers tam, ay étudiants yoo xam ne daal egg nañ ci benn Malien ba rek daal di koy sànni. Loolu tamit journal bi def na ci taxaw seetlu. Boubacar Sarr Locotte nga xamante ni gis nga ko, nekkoon fii entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, moom am na ay conseils yoo xamante ni mi ngi koy jox kii di Aliou Cissé. Ñu wax ci enquête ci jamono ji nga xamante ni gis nga ko rek, grande mosquée bu Tivaouane, mel ni rek chef d'œuvre architectural la. Ah, démb nag premier ministre Amadou Ba mi ngi fa woon, mu doon amal visite guidée ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi waajal gàmmu bu Tivaouane. Et puis tournée politique ak opposition bi nga xamante yenn saa yi ay jafe-jafe dañ koy am ak alkaati yi leen koy tere. Journal bi def na ci taxaw seetlu, sampab laaj ne musulman la wala victimisation. Et puis ITV ak Mamadou Lamine Ka mi nga xam ne mooy président coalition Sénégal 2024, nee na candidat rek gis nga ko intégrité ak yu ni mel daal ci wàllu rareté. Lii tamit ñu nemee ko fii ci Ngor, muy ki nga xamante ni gis nga ko dafa ñàkk bakkanam moom soxna si, wante nag njaboot gi gendarmerie leen accusé ne ñoom ñoo ko faat, ndax mbiram contrôle d'identité la mbir mi tàmbalee. Ñu yóbbu ko kon indiwaat ab néew mu xamante ni boobule kon njaboot gi ñi ngi koy ñaawlu. Le Quotidien, waaw, parce que yaa ngi doon nelaw sànq bi may avancé. Le Quotidien daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi ak campagne beeg yu ni mel. Le premier ministre kon relancer les travaux et visite des chantiers fa la nga xamante ni kon moom mooy ci site religieux yi. Et puis Cheikh Omar Anne moom mi ngi wax ci wàllu politique. Les travailleurs aussi ñi nekk ci hydrocarbure bi nee nañ dañuy grève, ndax déposé nañ sax li nga xamante ni kon moom mooy préavis. Ci jamono jooju gis nga ko plaidoyer ci li nga xamante ni kon journée du souvenir, ndax semaine prochaine incha Allah la nim rek commémorer naufrage bateau le Joola. Ba tax na kon njabootu kon famille ci ñàkk seen bakkan ñi ngi ci doon yëglu.
Le Soleil.
Ñëw ci wàllu GTA bi nga xamante ni gis nga ko rek ak exploitation gazière bi kon achevé nañ ko à 99 %. Mel ni kon liggéeyee ña nga yokk bu baax a baax ca New York. Nag Macky Sall moom gis nga ko agenda bu surchargé la, rawatina kon démb kon ci àllarba ji. Et puis tamit banlieue de Dakar, la grippe inquiète kon li nga xamante ni mooy soignants yi. Fan yi am na lu ñu fi nemmeeku ba nit ñi daal commencé waat digg si grippe ba yu ni mel, bay wax sax mbiram Covid ak leneen.
Libération, Chérif.
Ñëw ci mbiram association de malfaiteurs, tentative d'extorsion de fonds, Yolande Sylla, mel ni kon l'histoire rek faux kidnapping la ko daal tuddee. Gis nga ko, 27 at la am, planifié benn enlèvement boo xamante ni rek di laaj rançon, maanaam xaalis ak lu ni mel. Ba tax na rek ay vidéo ak yu ni mel ba yoon daal dina ciy dugal loxo. Mbir maa ngi ni kon soxna si nga xamante ni ma ngi leen di wax faatoom fële ca Ngor. Certificat de genre de mort bi nag am na lu mu wax. Ñuy fàttali ni kon njaboot gi gendarmerie nationale lañ joxoñ baaraamu tuuma ne kon ñoo faat seen doom, ndax bañ koy jël si dara jotu ko, muy ñibbi si dindi ab néew. Et puis tamit yeneen yu ni mel. Ñëw ci librairie bi nga xamante ni papeterie daara ji, gérant bi kon daanaka yóbbu na fa 850 millions de francs CFA. Hôpital hôtel Radisson tamit gis nga ko, xale bi nga xamante ni bërki démb dañ ne dafa lab ca seen piscine baag yu ni mel, évacué, finalement décédé hier. Ah, dañ ne woon kon elle est saine et sauve, mais mi finalement kon mujj naa ñàkk bakkanam ndax dafa lab ci piscine bu hôtel Radisson Blu. Explosion bonbonne de gaz bi kon mbir yi mujj naa dem ba ci juróom-benn nit yu ci ñàkk seen bakkan.
Ñu jàll ci Tribune.
Ci présidentielle yu atum 2024.
24 la en s'unir moo war a nekk urgence bu opposition bi suñ bëggee kon gagner li nga xamante ni mooy yooyee élection, nécessité kon regrouper autour de deux ou trois candidatures. Et puis tamit ñëw ci li nga xamante mooy boobu opposition face candidat contesté bu président bu Macky Sall, rawatina kon majorité bi. Loolu war naa nekk kon seen avantage. Et puis tamit inondation yeeg milliards yi ñu ci dugal, journal bi nee na fan la jaar.
Beneen journal, Walf Quotidien.
Mi ngi ci élection présidentielle yi, Pastef ak quitte ou double, ñëw ci li nga xamante rek mooy ban taxawaay lañ ci war a am jamono ji nga xamante ni mooy leader parti bi dafa nekk kon ci jafe-jafe ci wàllu yoon. Tournée politique, Bougane Gueye dañ ko bloqué ca Koussanar. Et puis tamit chronique ñëw kon ci li nga xamante ne rek mooy franc CFA beeg wàllu koppar BP, ñu ngi leen ko doon wax sànq kon dernière ligne droite jëm kon ci GTA bi nga xamante ni kon jàpp na ni daanaka yemb na.
Les Échos.
Les Échos nag daal di def taxaw seetlu ci département sans titulaire depuis 5 mois bi Yankhoba Diattara demee ba léegi ànd ak Idrissa Seck. Ministère des sports daal daanaka tous le fond la ko daal di tuddee, dara amu fa, jafe-jafe yi gis nga ko, kees yu vide, dette yoo xamante ni bari na trop, d'âge fantôme, et puis tamit titre de voyage à la traîne. Li koy fàttali sax mooy ñi nga xamante ni kon dañoo am jafe-jafe ci wàllu dégg-dégg, waroon a football yi amoon jafe-jafe ci wàllu billet ba tey lañ mujj a dem, discipline sportive yi nga xamante ni complètement mise à l'écart. Loolu lépp daal ay jafe-jafe yoo xam journal bi daal ne koy nemmeeku. Et puis coalition Yewwi Askan Wi moom, Khalifa Sall ak Moussa Tine complètement écarté, ñoom ñi nga xamante ne ay leader lañ woon bokk ci boobee coalition. Gis nga ko, conférence des leaders créé na beneen groupe WhatsApp boo xamante ni kon Moussa Tine kii daal bokkuñ ci boobee yu ni. Et puis les réunions yi ñu ngay continuer, rencontre yoo xamante ñu ngi koy prévoir sax ak ay ambassadeurs bu Union européenne. Le cortège de Malick Gakou kon gis nga ko gazé à Richard Toll, ndax rek préfet bi kon moo tere mu fay amal lu ni mel.
Bés bi Le Jour, lu mu xëyee?
Mi ngi seq waxtaan ak ki naan Mbaye Diop, moom nag dañ ko rapatrier après kon ba mu jaaree rek ci yoonu Nicaragua bi ngir dem ci États-Unis. Rêve brisé la, gis nga ko, 16 jours la def entre Nicaragua, États-Unis, 3 mois ci camp de rétention yi. Gis nga ko rek, dugg na ci ay bus, jaar ci ay gaal, ci forêt bi, ci àll bi, interminable kon jeu de cache-cache ak ñi nga xamante ni kon mooy force de défense et de sécurité yi. Gis nga ko rek, il a été cueilli par mes, gis nga ko rek, accueilli par mes parents à Mbacké buñ sukkandikoo ci moom. Wante bu dem jotee te moom jàpp na ni kon dina demaat. Yéen kaay bi ñëw na kon ci yeneen, surtout risque de débordement bu fleuve bu Gambie bi.
L'As Quotidien.
Wax ci wàllu wér-gu-yaram ak yu ni mel, gis nga ko, un adulte sur trois jàpp na rek am na ay jafe-jafe ci li nga xamante ne mooy wàllu wér-gu-yaram, rawatina kon chiffre yi nga xamante ni kon mooy chiffre de l'hypertension artérielle. Et puis gis nga ko, ñu ngi enregistré sax 76 millions de décès d'ici 2020, muy loo xamante ni kon journal bi def na ci taxaw seetlu.
Beneen journal muy Vox Populi.
Daal di ñëwaat ci bilan bu doy waar bi fële ci Derklé, muy explosion gaz bi nga xamante ni kon finalement juróom-benni doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Président Macky Sall mi ngi présenté ses condoléances famille victime yi. Gis nga ko rek, Sénégal tamit gis nga ko, série noire continue, mort par brûlure au Sénégal, parce que démb ñu ngi ko fi doon wax ci li nga xamante ni mooy rek centre des grands brûlés bu fi amut, loolu moom mooy indi saafara. Soxna saa ngi nii, moom dafa ñàkk bakkanam, moom Marie Guèye, des suites kon di rafle, dañ ko raafale woon, doon ko laaj ay këyitam, yóbbu ko gendarmerie, indiwaatam néew. Loolu nag boobale kon njaboot gi ñu ngi koy ñaawlu.
Source A.
Daal di ñëwaat ci masse salariale bu Sénégal, daanaka yokk na 1 milliard de francs CFA buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Daal di ñëwaat kon buñ ko comparé ak trimestre précédent bi, masse salariale boo dem na kon ci 822 millions 980 933 millions yoo xamante ni kon nekk na soit 0,8 % ci valeur relative. Et puis tamit piste bi nga xamante enquêteurs yi def na ko rek ci la xew fële nga xamante ni kon moom mooy ci Derklé ba ay nit daal di ci ñàkk seen bakkan.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Moom dafa ñëw ci les préfets, policiers, gendarmerie yi nga xamante ni kon il roule pour Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba moom mi ngi déroulé campagne am bu baax a baax ci biir réew mi. Ci jamono jooju opposition bi fu ñu dem ñu daal di leen di bloqué ci yenn cas bi. Ci loolu daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy taaluwaay réew. Image baa ngi nii, Amadou Ba ngi nii kon ca Tiwaawoon di campagne. Kii moom Bougane Gueye Dany la, dafa mel ni kon gars yi dañ ñëw, waa gendarmerie ne du fi mën a affaire lu mel. Et puis tamit Ngor moom gis nga ko, journée de démb amoon na jàppante yu fa amoon, li ko waral mooy lu nu mel. Youssou Ndour sonkorisé à Paris, yenn kaay bee ko wax, mi ngi neen moom tam doo doon présenté spectacle am fële nga xamante ni moom mooy ca Brima.
Tàggat yaram ak Record.
Waaw, daal di ñëwaat ci Record, test grandeur nature nag pour Iliman Ndiaye mi nga xamante ni daal ba mu ñëwee fële ca Marseille ba léegi daal gisun taxawaay bi nga xam war na koo xam. Ñoom nag comme ña ngi ci Europa League, tey lañ war a football sax te Ajax Amsterdam lañu war a dajeek, muy morceau bu rëy. Nampalys moom gis nga ko rek, le gros volume démb ne may ko naan muy football ak Séville ca Ligue des Champions, dafa mel dañoo mujj a témboo.
Ku nekk benn bal mujj dugal. Kon Nampalys démb ca Lens la mujj a jongante.
Ñëwaat ci général.
Voilà, ma Lamine, xam naa ni dafa kii waa ñëwaat ci ba léegi rek ci opposition bi. Ah, ku ne xam na ni ci weeru octobre bi normalement rentrée parlementaire bi la Assemblée nationale war a yeesalaat bureau. Boo sàgganu la gis nga ko, ay jafe-jafe war naa mën a am ci ouverture boobu yu ni mel ak candidature ak yu ni mel, rawatina Yewwi Wallu Benno, ñoom daal ñëpp ñi ngi ci ay danger. Amadou Ba dans la peau kon ci li nga xamante rek mooy d'un président.
Stade.
Stade daal di ñëwaat ci Iliman Ndiaye mi nga xamante ni gis nga ko pour éteindre la crise. Ah, ñi ngi koy xaar bu léegi, moom mi nga xamante ni ci Angleterre la jóge ngir tey match bi seen digganteeg waa Amsterdam yi. Su ko defee kon moom Iliman daal di wanewaat beneen xaram. Et puis Arsenal sa balaa démb na gis nga ko, Bellingham tamit démb délivré na ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Real de Madrid. Ah, règle qui énerve déjà les stars en Arabie Saoudite. Dafa mel ni da boo nekkee daal fële nga xamante ni mooy ca Ligue des champions ci Asie, dañuy tànn ay étrangers yoo xamante daal benn lim bi waroon ko weesu. Ba tax na kon gis nga ko, kii di Kalidou Koulibaly moom ab clubam da ko rek ne mu toog, ñu tànn ñeneen.
Ñu jeexale sunu lamb, Chérif.
Daal di ñëwaat, gis nga, il est rentré dans l'arène en novembre 2008. Kon Ama fêtera-t-il ses 15 ans avec la couronne? Loolu nag ab laaj la boo xamante samp nañ ko. Moom mii nag combat bi diggante ak Modou Lo yàgg na boobu ba léegi. Gis nga ko, CNG veut limiter kon les rapports, gis nga rek dernière minute jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy certificat médicaux yi, ndax am na mbër yoo xamante ni kon dañ cee boole ak tappale, te bu loolu bëgg nañ mu daal di dakk. Mu nga xamante ni kon Bira Sène yëkkati ko ci biir journal bi.
Merci beaucoup, jërëjëf Chérif. Tey actualité bi ñuy taxaw actualité politique la, muy Amadou Ba. Merci beaucoup Chérif, ba si kanam. Tout d'abord ma nuyu Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?